أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب صوم الصبيان. وقال عمر رضي الله عنه لنشوان في رمضان: ويلك وصبياننا صيام، فضربه. حدثنا مسدد حدثنا بشر بن المفضل حدثنا خالد بن ذكوان عن الربيع بنت معوذ قالت: أرسل النبي صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء إلى قرى الأنصار: من أصبح مفطرا فليتم بقية يومه، ومن أصبح صائما فليصم. قالت: فكنا نصومه بعد ونصوم صبياننا ونصوم صبياننا ونجعل لهم اللعبة من العهن، فإذا بكى أحدهم على الطعام أعطيناه ذاك حتى يكون عند الإفطار.
Buntab koor ak ndaw yi. Mu ne Seydina Omar radiallahu anhu dafa dajeeg waaye joo xam ne mu ngi màndi. Mu ne ko toroxtaane sa, te ne nañ caw na ko 80 yar. Suñ xale yi sax ñi ngi oor, maanaam yow ooroo rax ci naan ba màndi. Mu gëtën ko, caw ko 80 yar yi ngi caw ku màndi. Mu ne jëlee nañ ci Rubaya bint Muawiz, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yónnee ci subaak Ashura tamxarit jëm ci dëkki ansaar yi, ne ku ci xëyoon fekk yaa ngi dog, na nga mottali sa bés bi li des ci sa bés, maanaam na nga ko jàpp nga or. Ku xëyoon fekk yaa ngi or tim, na nga continuer sa or. Mu ne Rubaya bi nettali loolu wax ne dañ daan or Ashura, gannaaw loolu dañ daan digal suñ ndaw yi tim, suñuy xale ñi or ko, di leen jox ay foykaay ci ay witteen, ku ci jooy rek ñi jox ko ko, di ko ko naxee ba dagg jot. Loolu buntab Ashura la. Loolu Ashura ba ñu farataalagul weeru koor, nee nañ farata la woon, dana ñëw ci bunt yi ci kanam. Oor ak ndaw yi nag xam nañ ne du wut lu war, moo tax ñee ndax xale bu tolloo ci 7 at wala 10 at, at yiñ koy digalee mu oor, mu julli, mën nañ koo digal mu oor bu fekkee du ko doyadiloo, wala bu fekkee mën naa oor 3 fan yoo xam ne du sonn, mën nañ koo jéemloo oor ndax mu aadawoo ko. Maalikee ñoom dañoo wax ne oor du luñ tashri ci xaqi ndaw yi, waaye lii ca Ashura la woon. Xale yi bu fekkee ne mën naa jéem, toll na ci at yi mën a jéemee oor, ba bu ooree du loru, bu tolloo ci jàng du ko yàqal ak njàngam, du ko yàqal liggéeyam, booba sant ko ko mu koy jéem, ndax bu ci tolloo mu yomb ko, loolu lu baax lay nekk. Waaye Ashura dafa mel ni dafa amoon attey boppam, ndax bañ ko farataale, bañ ko waralee njëkk farataay koor boobu, emutoon sax ci digal xale yi ñi oor, waaye jigéen ñi sax dañ daan ñàkk nàmpal seen xale yi nga xam ne nii dañoo toll ci nàmp. Kon mu mel ni Ashura dafa am jagleeg bopp.